Asalaamaaleykum waa groupe SMFO International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen balaax, di leen baal wax, di nuyu waa groupe yëpp, di leen ziar. Donc tey la dimanche le 29 mars 2026. Fi ñu commencé information mooy fële sa Corée du Nord. Ñoom Corée du Nord envoyé waat nañu yeneen char équipement système de défense, char boo xamante ni daal dafay ànd ak système de défense. Donc neen système, nee na char bi capable na pour wàccee missile ak ay drone. Donc responsable Corée du Nord yi nennu daal système boobu réussir na intercepter bépp cible boo xamante ni da nga koy essayer di ko pour bombarder ko wala rek cible bu jëm biir Corée du Nord. Nee na char bi ñu mujj defar ni man na ko intercepter. Donc nee aussi tamit réew mi di Corée du Nord testé na benn moteur fusée, muy nouvel développement boo xamante ni ñoom defar nañ ko. Mu ñu nee na matériel, ñu boole ko matériel yoo xamante dafay composé composition yu avancé. Donc bu nu sukkandikoo si état Corée du Nord ba léegi, nee na loolu dana li muy produire mooy environ de 250 tonnes moom lay posé, mooy li ngeen gis noonu si kaw muy génne tàkk-tàkk boobu. Donc dirigeant Kim Jong nag moom personnellement moom moo teewee test boobu nga xamante doon nañ ko amal. Corée du Nord nag ñoom boobu ba léegi ñoo ngi geetaru, xam ni mu yàgg mu yeex États-Unis dana ñëw seen kaw bu fekkee ni freiné wuñ ko. Moom mi nga xamante ni moo créé guerre bi, lu mu ñaan Yàlla du ko nangu. Ki xam ne loolu mooy Pape Léon VI. Nee na Yàlla du nangul mukk ki nga xamante ni mi ngi ñaan te ñaan te moom mi ñaan moom moo créé guerre bi. Donc ki muy waxal du kenn ku dul Donald Trump. Donc moom Pape Léon VI loolu la xamle. Donc ñoom waa Pakistan dalal nanu ñetti réew yi nga xamante ñoo bokk na si ñetti réew yi ëpp doole si biir Moyen-Orient bi, muy seen diplomate yi gën a rëy, muy Arabie Saoudi ak Égypte ak Turquie. Donc ñoom Pakistan am na benn réunion boo xamante ni amal nañ ko seen biir réew pour waxtaanee problème mu guerre bi nga xamante ni ñoo ngi si, muy diggante États-Unis ak Israël ak Iran. Donc neenu ndaje mi loolu lan fay waxtaane. Donc ndaje moom nag, comme ni ma ko waxee, ñoom waa Pakistan ñoom ñoo ko dalal. Ba tey bokk na si xibaar yi, armée israélien bi annoncé na ni kii di sergent Moshe Yitzhak Huken Katz moom ñàkk na bakkanam démb si xeex yi nga xamante ni moo am fële sa sud bu Liban. Moom mi soldat la, sergent bi moom mi ngi am 22 at moom la am, nekk dëkk fële sa New Haven. Donc bokk si 890e bataillon brigade. Donc moom mi dañ ko rey démb si xeex yi nga xamante ni moo amoon si côté sud bu Liban. Am na ña yeneen ñett si ay àndandoom yoo xamante ni jëlal nañ si ay blessures yu légère, bu nu sukkandikoo si armée Israël bi moo xam ne li ni mel. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom prince héritier bu iranien bi nga xam dafa exil fële sa États-Unis, ñu naan ko Reza Pahlavi, moom dëggal na ni président Trump nee na daal président Trump invité na ko que ni daal dafa war a amal ay accord yoo xamante ni war na ko signé ak gouvernement actuel bu Iran. Donc nee na nag accord yooyu Donald Trump bëgg signé amul benn problème boo xamante ni mën na ko régler. Donc nee na contrairement que dafay jox temps dirigeant iranien yi pour ñu gën a defarwaat, aussi tamit dina tax ñu gën a am doole pour di menacer États-Unis ak ay intérêt am. Donc moom Reza Pahlavi, moom mi nga xamante moo nekkoon dernier fille des Shah d'Iran bu Iran te Imam Khomeini jëlee woon ko fa, moom mi loolu la xamle. Nee na daal Donald Trump mi ngi waaj signé ay accords yoo xamante ni daal mënu régler problème mu Iran comme ni ñu ko bëggee woon ñoom. Donald Trump instant dafa mi ngi ni siiw pour génn si guerre bi. Ba tey bokk na si xibaar yi, dernière minute yi, nee na force Hezbollah yi actuellement ni pénétrer nañ leen fële c'est profondément si nord bu Israël, donc si localité bu Galil. Donc ba tax na ña fa nekk ñoo ngi leen fay jëlee ak doole. Donc waa Hezbollah seen kii brigade bii di Ridwan Ñoom ak armée iranien bi, ñoom ñoo ngi amal xeex bu sophistiqué foofu noonu, di franchir frontière côté nord bi. Donc actuellement nii, si lu journal bi wax mooy que ni ñoom waa Iran ak ñoom waa Hezbollah dugg nañu si territoire bu Israël, dugg nañu si territoire Israël, si région bu Galil, si côté nord bu Israël. Donc amaana ñàkku ni loolu moo waral israéliens yi génn à massif di amal manifestation, di xam leen ni daal nanu arrêté guerre bi nu mu gën a gaawee. Ba tey bokk na ci xibaar yi, responsable américain yi doon xamle ci journal Reuters que ni Chine moo defar ay drone yoo xamante ni dafa ànd ak chimique, ànd ak puce que semi-conducteur, jox ko waa Iran. Drone yi drone technologie la yu avancé. Donc nee na ñoom tuumaal nañu Chine ni drone yooyu Chine ñoo ko defar ba Chine nee na drone yooyu moom la Iran di dóor biir Iran, biir Israël ak i dëkkandoom yooyu. Donc ñoom waa États-Unis ñoo xam la li ni mel. Donc bombardement yi nga xamante iranien amaloon nañ ko foofu si base sultan bu bi nekk fële sa état fii si Iran. Donc ñoom waa Iran gis ngeen yàq avion yi nga xamante ni yàq na leen fa, muy attaque missile boo xam Iran amal na ko si base aérien bu Prince Sultan. Démb maa ngi ko jàlle woon si xibaaru guddi gi. Donc te Iran amal ko foofu, gis ngeen bari na ay Iran nag nee na ay missile ak ay drone moom la utiliser woon. Donc ba ma waral am na ay blessures yu bëri, am na militaire yu fa amal ay blessures yu bëri bëri. Donc ay avion ravitaillé KC 135 ak aussi tamit yàq nañ fa ay plusieurs autres avions yoo xamante ni dañ leen yàq complètement, te ki leen yàq di waa Iran. Comme ni nga xam ne base bi mi ngi fële sa Arabie Saoudite. Tey bokk na si xibaar yi, moom ministre Israël bi yor wàllu santé nee na actuellement ni defar nañ ay instruments yu bëri. Donc annoncé na ni lu tollook 148 habitants transfert na leen, yóbbu leen hôpital si 48 heures yi. Si 48 heures yi, que 148 habitants transfert na leen, yóbbu leen hôpitaux si, ndax li ko waral mooy riposte iranien yi. Donc depuis que début guerre bi commencé ak léegi, bu nu sukkandikoo si ministre Israël bi yor wàllu santé, neen lu tolloog 5768 israéliens transféré na leen, yóbbu leen hôpitaux. Si 5000 yooyu, 137 actuellement nii ñoo nekk traitement, ñoom la ñuy faj. Mais dee yi daal waxuñu ko moom, ñu ñuy faj daal la ñu wax ne toll na actuellement, ñi ñuy fajagum te génn gu ñu toll na si 137 soldats, 137 civils. Donc fi ñu koy jeexalee, moom président parlement bu Iran, ñu naan ko Ghalibaf, moom nee na seen noon yi di États-Unis dafa ubbeeku carrément, maanaam daal dafa joxe benn message ouvertement di xamle ni dafa bëgg a waxtaan pour jàmm. Mais fekk si suuf ñoom ñoo ngi amal benn évasion pour préparer benn évasion terrestre. Nee na jamono ji nga xamante ni ñoom américains yi ñoo ngi waajal, ñoo ngi xamle ni dañu bëgg a waxtaan pour jàmm am ak waaw Donald Trump yaa fan yii rek doon na ko wax ni bëgg nañu waxtaan, mais Iran dafa préféré pour continuer guerre beeg yu ni mel. Loolu la xamle. Mais daal moom président parlement bu Iran loolu la xamle. Nee na jamono ji nga xamante ñoom ñoo ngi envoyé ay spécialistes pour ñu waxtaan, ñoom ñoo ngi préparer benn évasion terrestre. Mais nag nee na ñoom seen jàmbaar yi ñoo ngi leen di xaar, ñoo ngi xaar troupe américain yi si terrain bi, te bu ñu ñëwee dina leen teg loo xamante ni duñ ko mas a fàtt. Donc nee na seen partenaires yi nga xam ne ñoo nekk si région bi, seen missiles yi ñoo ngi des di nekk opérationnel, ndaxte ñoom li ñu xamle woon mooy que ni bépp réew boo xamante ni si Moyen-Orient bi, réew arabe yi, dalal nga armée américain bi pour ñuy jóge foofu di amal opération terrestre, yow moom sa infrastructure du ko fekk, moo xam muy ndox ak courant ak lu mënta doon du ko fekk. Loolu la ñu xamle woon. Donc nee na ñoom actuellement nii, moom président parlement mooy wax, nee na ñun actuellement nii dañu ànd ak détermination Notre foi se sont renforcées. Loolu la xam ne moom Ghalibaf. Actuellement nii daal nee na ñoom pare nañu, détermination bii ñu yor moom moo leen gën a dooleel. Donc mbokk yi, xam naa fii laa yemale xibaar yi, di leen jaajëfal bu baax a baax ñi ma àndaloon ci xibaar yi. Donc di jaajëfal Cheikh Tidiane Dramé ak Madické Talib Sëñ Saliou ak Mouhamed Khalifa. Mouhamed Khalifa, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax si information yi ngay wàccee si kër gi, ak di jaajëfal aussi Fall Koussi, di jaajëfal mbokk yi ma àndaloon si xibaar yi yëpp boobu ba léegi, ku si mel na Abdou Cissé, maa leen di jaajëfal bu baax a baax. Bon, di leen wax ni di jaajëfal aussi Babacar Pedri, di wax ni jàmm, yal na Yàlla may kenn jàmm ba guddi, incha Allah ñëwaat ak yéen ci yeneen xibaar.